Ndiaye mi nga xam ne nag yëkkati na ay kaddu daa dee ŋàññ ki nga xam ne moom mooy professeur Mbodj bi ne Sénégal pour ñu jëlee fi corruption dafay metti. Am na loo xam ne tamit wax na ko jëmale ko ci ki nga xam ne mooy Mbodj mi nga xam ne moo nekk Forum Civil ci li nga xam ne mooy corruption bi. Ana Mbaye Ndiaye, Père Mbaye Ndiaye, Père na nga def waay waaye Ndiaye, waay Ndiaye, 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 jërëjëf Ndiaye, sama mbokk jolof jolof la ay Ndiaye, jërëjëf waay. Ay ca ñu seeti Ndiaye, Pa Ndiaye waay.
Ah, na ngeen def, ñëwaat naa di leen di nuyu ku nekk sa tur ak sa sant. Vraiment, vraiment dama gis ne wax dëgg yàlla li fi Cissé Lo wax démba dafa am solo torop. Xam nga lu tax mu am solo? Ndax bu fekkee da nga nekk ci parti, parti bi am nu muy doxalee, nga ne fa di def lu la neex, di wax lu la neex, te joxuñu la kaddu nga wax war a waroo wax. Soo waxee lu ëpp yaa ngi yàqal ña nga xam ne ñoo nekk ci parti bi. Man de bi ma Mimi Touré waxee ne Mbaye Ndiaye, ma ne ko naam, mu ne ma wax yi ngay wax fan yëpp ci rajo yeeg télé yi, lu tax nga wax ko te ñu bokk parti? Def ma ko wax, wax dëgg yàlla en tant que gor di gor pire, dama yëkkati sama loxo ne ko wax dëgg yàlla madame Mimi Touré, mu ne naam, ma ne ko sukkal naa la bel ma. Loolu mooy démocratie interne. Boo ko buggee externe kay munoo def interne ba pare munuloo sa bopp ci interne bëgg externe mënta am. Suzanne Ahmed Suzanne Camara bi nga xam ne Golo Thiam da koo ndulli ba toj bët bi, door ko kur fay ne ko ndil ci wax yoo xam ne fu mu dem xuloo fa, yooyu jaru ko. Ndax xuloo ci lamin ba convaincre nit ñi moo gën di xuloo wax yoo xam ne da ngay taqal ay doomu aadama. Yooyu ci indiscipline la bokk. Gallo Thiam nag kurfañ gi nga xam ne door na ko Suzanne Ahmed Suzanne Camara métti na torop, ndax ba léegi Suzanne ku ko seeti këram ne ko ndax yaa ngi tane, mu ne dafay gis daal côté bi ay bul yoo xam ne xam nga yooyu doy na wax. Moo tax ma ne Mimi Touré ñi muy yóbbu léegi ci débat yi, bu dee TFM la, laajte naa ñu ne TFM ñaari porte la, porte kanam ak porte ginnaaw. Télé yooyu ñoo jara dem, ndax mun nga fa dem ñu door la bulo, war a waa ji ëpp la doole, war a ngeen pare ci débat bi nga dominer ko mu kot la ca beneen porte ba balaa journaliste ñoo fekk na door na la nga dee. Télé bu am benn buntu nag ni Walfadjri bu ñu fa dem de, ndax boo leen fa demee dañ leen a tàggat a tàggat ba nga xam ne journaliste bi bu toogee di wax sax da ngay yaakaar ne ci parti mouvance opposition la bokk, ndax la muy laaj dafa yëpp. Télé bu mel ne Sen TV bu leen fa dem de, benn télé laaj benn buntu la, boo fa duggee wax fa njombe militant Médina yi ñoo lay ko dóor leen. Télé bi gën a baax ci télé yi daal te ngeen fa war a dem benn télé la mooy TFM, ndax ñaari buntu la, buntu bi jaaree kër Jiboka ak buntu bu nekk ci direction ca kanam. Mun ngaa wax njombe jaaree ci kanam, mun ngaa wax loo xam ne balaa nit ñi ñëw nga jaar ci ginnaaw teggi. Moo tax it may wax Mimi Touré ñi ñuy tànn pour ñu dem ci débat yi nañu nekk ñoo xam ne dañuy lekk ba jour kenn naan ba mandi ànd ak kattan, ndax kat waa PDS ay punkal nañu léegi débat bu am ñu dóore ëpp naa dem di fa yóbbu ay yambar xale yu ndaw. Abdou Mbow nag na moytu débat yoo xam ne ay punkal la fa nekk, ndax dañu ko fi dóor, dañu lay dóor direct wala ñu dóor la indirect wala différé. Man nag duma ci xulonte kenn, duma ci wax ak kenn. Boo ma naree dóor wala nga wax loo xam ne danga ma nar a dépassé, ma may la ay rongañ. Xanaa booy wax ak nit di xuloog moom ci débat mu tuur ay rongañam di nga ko bàyyi. Macky Sall est un homme qui émerge. Le Sénégal va accélérer la cadence. Les problèmes de l'économie vont changer. Xanaa koo jooyal ci débat du la door, waaye nekk ci débat yi ku mel ne Ahmed Suzanne Camara ci ñun la far, waaye fu mu dem rek yëkkati waxu góor jigéen teg ko ci deru nit. Moo tax it am na ñoo xam ne duñ ko mun a muñ, kur fañ nañ lay door ndip nga poussé ñu ne la ndap, nga boose ñu ne la ndip ndap. Yàlla bu mu doon débat boo xam ne yow la Demba Dia ca Parcelles Assainies da nga koy seetaan, soo yebalul ndaw Demba Dia day taxaw, te Demba Dia nag dafa àndul ak boppam, day jékki-jékki ne la li ngay wax tegoo ko fen, nga ne ko duma sa morom, mu ne la ndip rock mbalak ñëw na bum bum, mu ne bum bum nga rongoñ fii ne ko bam bam wuy bam bam wuy wuy bam bam wooy bam bam.